الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Aoudu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki taalibe yi, noo ngi leen nuyu yéen ñëpp. Ginnaaw bu ñu waxee jërëjëf Serigne Touba, aski Serigne Touba, ci Serigne Touba, borom Touba mu romantewul. Di dellu si tey rek di balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di sant Yàlla ci boole gi nu boole sëriñ bi, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Yàlla tawféexal ko, may ko fadu bu dëkk wér, eggale mébétam yëpp, te nu ànd ko moom tànk ak tànk, mbagg ak mbagg ci liggéeyu Serigne Touba bi ba am ci ngërëmu sëriñ bi. Tey nag, démb xam ngeen ni dañoo tegaatoon lu jëm ci juróomeelu waxtaan wi fi jaaroon ci waajal màggal te muy yóbbulu màggal gi. Waaye tey jii nag xam ngeen ni dañuy dellu si waat rek dolli ci li nga xam ne moom la doon waxtaane ci ñi dëkk Touba. Waaye lu ko jiitu itam dinañ waxaat tuuti ci safar gi, muy safariyaat yi ñuy def di ko waajale màggal, te waxoon nañ ci ba tegaat ko. Waaye loolu li tax ma gën cee gën a insister, bëgg cee waxaat, mooy bu leen fàttali ni Touba am na fi ñuy wax ay sancaan, ñuy soog a sanc si. Am na ñoo xam ne sax amaguñu ay làmp, am ñoo xam ne amaguñu ndox, te la Yàlla xam doy na. Am ñoo xam ni benn saret bi ñu yor mooy xëy dem ak ñëw ngir ñu mën cee dimbandiku, te duñ doon njaboot goo xam ni day doon benn wala ñaar, kër gi mën naa nekk 10 nit wala lu ko ëpp. Loolu nag yaakaar naa ni képp koo xam ni dëkk nga ci dëkk bi, te ñooñu lañ doon waxal ji dëkk ci dëkk bi, te Yàlla dimbali la nga am loo man, mën ngaa màggal, dimbali keneen mu màggal, ci bàyyi ko xel bu baax a baax. Bu ñëwee suba la màggal wala gannaaw suba la, ci diggante yi ñu war a soxla ci màggal yépp, dimbali ko ci. Moo xam xaalis ba la, moo xam ceeb ba la, moo xam xar la, moo xam nag la, moo xam lu mu mën a doon. Loolu yaakaar naa ne ku ko def di nga màggal, benn picc nga jëm ci ñaari xeer. Loolu nag ci ku dëkk ci dëkk bi, waaye ku dëkkul ci dëkk bi ci la bokk. Loolu moom ñoom ñëpp ko bokk, fu waaye dëkk ci Sénégal, rawatina ñi nga xam ne nag dañuy suñu borom da leen di dimbali ñu mën seen bopp ba noppi dend ak ñeneen ñoo xam ni nañ war a mëne seen bopp mëne wuñ ko noonu ci biir dëkk bi. Loolu yaakaar naa ne doon na baax ku ko ci man ña nga dendal ñu mel noonu, boo leen mënta jox kenn ku ne nag wala xaritam, ah nga fexe ba ñooñu seen màggal mel na mu war a mel. Dëgg la, màggal gi moom kenn du jàmbat dara, waaye nag lii may wax lu ma gis la ba seetlu ko te xam ne mën naa amal njariñ ñi koy def ak ñi ñu koy defal. Loolu nu bàyyi ci xel, rawatina ndax Touba saa yu màggal gi jàllee balaa déwén, ah du ma statistique de, munu ma ne lii la nii la toll, waaye xam naa ne ay junni junni boroomi kër toxu si nañ diggante màggalu daaw ak ren. Ay junni nag laa wax yoo xam ne toxu si nañ, jóge fañ dëkkoon ñëw ñibbi si Touba. Ñenn si seeni kër eggul woon egg, ñenn ñi du ma sax kër yu egg, ndax sancaan yi moom ku fa dem gis ne mel. Kon loolu itam danañ laajte ku leen jàppale lool, rawatina nag al aqrabu awla, ñu dëkk ci dëkk bi, ku ci Yàlla dimbali te nga mën ko, yaakaar naa di leen wër, di leen dimbali ci jàppale ci màggal gi, loolu dana ci baax. Bu dee ci wàllu safar ji itam, ni ma waxoon nen def ni sëñ bi digle, muy ci Ndakaaru, Kawlax ak Ourossogui ak Ndar ak Khombole ak Njaaréem ak Mbuur ak Fimela ak fu sa xel dem, Tëngéej, Pikine, Géejawaay, lépp fu ñu ko mën di defee, yaakaar naa ni safariyaat am nañ ko mën a defee gàttandu màggal. Mooy lan? Mooy ku ne xam ne tàngoor wi ñu toll Ndakaaru fépp, nga sol seen mbuusi ndox yu sedd guy, bu naaj bi tàngee ngeen di dox di ko séddale. Xam ngeen ku nekk ci biir Ndakaaru googu ak yenn barab yi, ba ca plateau sax boo fa rombee di nga romb koo xam ni day soxla ndox mu sedd, ngeen ni ko lii kat dañ koy teeroo safar. Loolu mënees na koo xam. Wala boog bu ngoon jotee bu mënta ñàkk ngeen defar seeni café Touba, yem ca rek nag café, boole ko dikrullahi ak jàngi xasida, di kuréel di jàng xasida. Loolu mënees na koo teeroo safar. Waaye jëmmi li ma waxoon daal, Du ma ci dellu ginnaaw, ndax sëriñ bi ba muy wax dañi sama bis bii saa yu ñëwatee la wax. Kon waxul waxul weer wa, waxul bis, dañ sama bis bi saa yu ñëwatee ci kaw suuf, képp ku sama mbég di sa mbég nañ ma ci sant la Yàlla. Mag ñi sax dañ doon wax naan tabaskiwaat, ba xam ne ku ci masaan amu gàtt dañ daan wax sax eggoon nañ ci ni da nga koy téye ba bis bi ñëw, boo amul dara lu dul moom nga rey ko ca bis ba, waaye doo ko dugal fenn, doo ko laal fenn te bis ba ñëwul. Loolu mag ñi xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko, fekk nañ ko. Kon yaakaar naa ne li ñuy ñaax suñu bopp di ci ñaax jëpp rek mooy li ñu nar a def ci safar te bis bi egseegul, nañ nëggandiku ba bis ba ñëw. Am na loo xam moom mënut a ñàkk, ndax nit ñi léegi ñetti fan lañ koy def. Dina am ñoo xam dinañ ñëw bu ñu nee gannaaw suba la, ñu ñëw bu ñu nee suba la. Loolu il faut nit ki lekk reer naan, waaye jëmmi li nga xam moom la sëñ bi digle moom mi ngi mel ni tey jii tabaski rek, kenn mënul bu ñu nee suba la tabaski nga ne tabaski naa tey man, wala buñ tabaski ci ba suba sax nga ne tabaski naa. Loolu sax am na loo xam ne xëy na lislaam may na ko nit ci ku ko amul, waaye tabaski ku ne xam na ni bis lay doon bu ñu jàpp ci waxtu ci at mi. Loolu tax ab dat di am, bu dul woon dat du am sens, kon dat du am sens, bis du am sens, kon du am altine, talaata ak àllarba, alxames, du am benn fan, ñaari fan, ñetti fan, ñeenti fan. Bu nee 18 fan safar kay, sëñ bi li mu wax leer na. Kon nag loolu dañ ci bàyyiloo xel ñëpp rek, ñu jëm ci góorgóorlu. Ginnaaw loolu itam teerule ko safar gi bokk na ci li ma wax léegi rek, waaw, di séddale ndox yu sedd, naan café ci ngoon ga, ndax café moom naka jëkk nit ñi dañ koy naan ci ngoon gi. Loolu pour rek defaale ay kuréel yoo xam ni day bàyyiloo xel nit ñi ni ñu waree waajale bi. Bu ñu fa mënee def ay waxtaan yoo xam ne sax waxtaan yu tegginalu, waaj nañuy waajeek yi ñu def yëpp, waxtaan sax seen biir ba ñuy dem ak yëpp, loolu mën na koo dégg. Waaw, loolu daal lu mat a bàyyi xel la. Mu des nag ñi dëkk Tuubaa, li ma doon wax ci ku dëkk Tuubaa ba tey ma dolli ko ci, mooy du jigéen, rawatina soxna yi, soxna yu baax yi, du caagi ni màggal day ñëw sa borom kër daa war a jënd far fos basin wala yére wala daa war a xotti wala ay dal, déedéet. Mais loolu ba tey du dugg ci li ma doon wax léegi rek. Sëriñ bi ba muy màggalu ci njaareem, waa bar sax ñu tedd ña fa nekkoon néew ñoon, dañuy dem wutal leen ay yére yu bees ñu ko sol. Rawatina nag lu ñuy def ci bopp moom waxaale wu ma ko, waaw, wala lu ñuy def ci we, te loolu moom xam ngeen ne kenn du ko dugaale Tuubaa. Ay weeki xef ak yooyu moom ku ne xam na ne li ci nekk moom, ku ne ku xaruwul ku ne rek da nga xam li nga war a xam daal bu jeex tàkk. Waaw, ku xaruwul ku ne da nga xam li nga war a xam. Gàtt nag, xat nag, yaraax na, gàtt ak xat ak yaraax lépp la ñu tere, lu gàtt ak lu xat ak lu yaraax, loolu moom na leer ñëpp. Ñaareel ba itam man damay gis ni soxna yi nañ bàyyi xel ci ni buñ nëggandiku seen borom kër indi nag wi ak xar mi ak ceeb beeg diwlin ji lépp, déedéet. Ku dëkk Tuubaa ku ne ak feneen foo mën a dëkk, jàppal ni da ngaa war a fexe la nga moom moom ko, nga xam ne yaa ko moomal sa bopp, sa yoonu borom kër néew ci, nga yëkkati ci def ko ci màggal gi, wala sax nga jox ko sa borom kër ni ko ah lii kat laa barkeeloo ci màggal gi, damaa bëgg bu bis ba ñu def ko ci dépense bi. Waaye doo séntu rek ni damay xaar il faut ma xotti mu yére wala jëndal may dàll, nga xam ne yow boolewoo sa bopp sax ci màggal gi kon léegi. Loolu nag yaakaar naa ku bëggul rek koy def nag. Lii may wax nag dénkaane la lu mot a jàllale ci bokki soxna yi. Bu leen jàpp ne dañ leen di war a xottal yére wala jëndal leen i dàll wala defaraat jëndaat darab ba wala nangam, yooyu yëpp déedéet. Am na lu ko jiitu. Yow soxna si sa bopp am na xaalis boo mën am, bu doon 2000 sax nga yëkkati ko jox sa borom kër wala nga jënde koy ginaar bu bis baa nga def ko ca bis ba. Yaakaar naa loolu moom la Sëriñ Tuubaa digle. Waaye bu fekkee da ngaa bëgg nag def ni sa borom kër mooy def lépp yow, ah ba tey bu la neexee kon déggoo Sëriñ Tuubaa rek. Waaw, kon déggoo sëriñ bi. Boo bëggee santale sëriñ bi Yàlla, da ngay fexe ba sa alali bopp joo xam ne yaa ko moom nga defal ko ci sa bopp, ak koo mën a doon nag, ab goro nga, soxna nga, njëkke nga, doom nga, rek nga, mag nga, jarbaat nga, ko loolu nag ni mu valable ci jigéen ñi itam ni la valable ci xale yu góor yépp, moo xam ñu dëkk Tuubaa wala ñu dëkk feneen, ñëpp la. Kenn ku ne màggal da ngaa war a xam ne lii da nga ciy jéem a fexe cee gis sa bopp. Ni nga ci gis sa bopp mooy def ci li sëñ bi digle. Loolu daal bëggoon nañ ba bu dee ci biir dëkk bi itam nu bàyyi ci xel ci ni man li ma bëgg a foofu mooy dëkk Tuubaa teewul a dépensé, rawatina ngay jigéen wala ngay góor. Maanaam bul ne sama baay dina jënd nag wi, dina jënd xar mi, déedéet. Kenn ku ne sa ñaq bopp woo xam ne wér na leen lii jëlewu yow yaa ko moom, yaa ko yëkkati def ko ci biir màggal gi, jox ko sa waajur wu jigéen wala wu góor, wala nga bu dee lu mat sëkk boo ko mënee indi nga indi xar boole ko ca, wala ay ginaar wala ay nag wala lenn lu mën a doon. Waaye nag toog fee rek Suñ kër kay moom nangam nangam, kër ga di nangam, dara du manqué. Ndax li manqué yow, li manqué wul yow, sa dara dem na ci. Loolu moom muy ñi dëkk Touba ak ñi dëkk Ngaye Mekhe ak ñi dëkk Kébémer rek, ñi dëkk Louga ak ñi dëkk fépp ci yem. Waaw, ñëpp. Kon nag da ci nañ ko bàyyi xel. Man nag li nga xam ne mooy jariñ nit ki, sëñ bi wax ko rek laay mën a wax man. Waaw, ginnaaw loolu ci dëkk bi désinfecté, yaakaar naa ne loolu waxuma sax dëkk bi d'une manière générale, ndax bu ma doon wax ci bureau état tey, hélicoptère militaire yi ñu ngi fi. Hélicoptère militaire yi duñ ñëw pomper dëkk bi yëpp, dañuy xëy tey, buñ xëyee dem Ndaamaatu pomper ko ba mu jeex, ñu dem beneen quartier bu ëllëgee pomper ko ba mu jeex. Loolu moom seen du ma wax ci wàllu googu, ndax wàllu googu manquement yi am ci Touba mënees su ko wax fii ci yóbbulu Touba bii. Xam naa ne ren moom xaw ma nu muy demee, waaye ñun ñëpp gisandoo nañ ko. Ndox mi fi mu toll nii, gëw ma ni mënees na ko fay jëlee, waxantuma la ak nag loo xam ne ñëwagul te xamuñu dina tawaatam déet. Te loolu di daaw bañ fi jógee ci màggal ga ba léegi lu ñu waroon a lijjanti la, waaye dañoo dem ba màggal des weer ak genn wàll ñu toj yoon yëpp xaraat ko. Corniche bi jóg sëñ Modou, yoonu Jannatuwa, foofu moom daanaka géej la. Loolu du lu ñu mën a lijjanti moom. Ab goudron moom mënees su ko def ci am ndox, kenn mënu ko defar ci ndox. Waaw, yooyu du ma ci sori daal, ndax dafa am yoo xam ne da ngay dem ba ci yàgg sax doo xam lu muy niru. Waaw, ñaareel ba itam nu bàyyi xel ci leen loo xam ne muy ñu dëkk ci dëkk bi, bu nu jàmbat, ndaxte ñaar mënut a ànd. Fi nga taxaw di sant Yàlla, nga taxaw di jàmbat, loolu mënut a nekk. Yow nee nga da ngay sant Yàlla, sëñ bi sant ak jàmbat mënut a ànd. Mënoo jàpp nit di ko tagg, di ko gërëm, di ko sant, nit ñëpp ay diw koy moom ni mu baaxee nangam, wul bu taxaw fee di ko saaga. Bu dee nag ci lu mel nii may wax nag moom mooy lu mu métti métti ak lu ci am ci gàllankoor ak lu ci am ci kii, nañ ko jàppe ak cant Yàlla. Loolu sax ak nañ ko jàppe ak cant, te ni nañ ko barkeeloo ca la nga xam ne moom la sëñ bi doon gis ci 37 at yi mu nekkoon ci ni mu nekkoon tubaab bi. Waaye bu fekkee da ngaa yow bëgg a jàmbat màggal gi yëpp, jàmbat tàngoor wa lii, ndox ma lii, nangam la lii, lu ne nga wax ko, loolu yëpp xam nañ ne am na. Waaye dama ne sant mu munta ànd ak jàmbat, te Sëriñ Tuubaa daf noo dimbali ci màggal gi ndimbal loo xam ne mënees na xam nu mu demee. Mooy lan? Mooy Sénégal nun ñëpp xam nañ ko, nun ñëpp ñëpp ñëpp, guddeeg bëccëg, 100 yoo gis 90 yi guddeeg bëccëg ñu ngi jàmbat, te at mi yëpp it la ñuy jàmbat ci lu nekk nag. Léegi Sëriñ Tuubaa nag bëgg nun fompal nu njàmbat loolu, effacel nu ko ngir Yàlla dolli nu, ndax Yàlla du dolli ci kaw lan? Ci kaw cant rek lay dollee. Li fekk santoo Yàlla do dolli. Léegi nag Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne kenn xamul lu mu doon, bisam boobu mu dëxëñaale ci li nu jàmbatoon ci at mi yépp di ko jàmbat, te Yàlla gis nu te jox nuy xéwal ñuy jàmbat, sun borom effacel nu ko ci bis bi. Muy sant global, sant global boo xam ne benn bis lay doon, mu effacé njàmbat yi amoon ci at mi yëpp, Yàlla xëppaat xéwal yi. Moo tax saa yu màggal Tuubaa jàllee, lu ngeen fi gisaat ci ay xéwal Sénégal rek, màggal Tuubaa moo fi indi. Ndax day bis boo xam ne kenn du ci jàmbat, dañuy sant. Kon nag yow waroo profité di ci jàmbataale, wala waroo bokk sàggante ci jàmbataale. Bisu cant la, ndax la topp ci ginnaaw màggal gi ay xéwal lay doon. Yàlla nag dafa wax lu leer: la in shakartum la azidannakum. Li feeg yéen ngi sant ma di leen dolli. Bis bi nag boo ci dee jàmbat nag doo mën a bokk ci ñuy dolli. Kon il faut ngay sant. Cant gi nag il faut mu am yu mu àndal yoo xam da nga koy muñ, te it yàggul. Cant gu wér nag, gu dëggu laa wax, ci sa xol ak ci sa xel, ci jaamu Yàlla ak lépp, ba Yàlla xam, ba Yàlla sax du ba Yàlla du ne Yàlla ba Yàlla yëg, ndax loolu kenn, waaye ba Yàlla teg xam ne wér ni kii cant gu wér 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 mi ngi koy def sa digg ak sa borom rek, nga xam ne yow du sax nit ñi nañ ko xam, waaye Yàlla moom xam ne yow mii sant ka tey. Loolu la ñu sant ci bis bi. Waaw, kër yi nga xam ne itam seen borom ñoo ko moom te dëkkuñu ci wala nekkuñu fi, léeg-léeg dina am ay benn benn kër yoo xam ci màggal gi day gis ni du ubbeeku, du bari nag, waaye kër yooyu lu mu rafet rafet bu doon milliard itam seen borom nañ ko able. Buñ ko mënta able ay jàmbur, am nañ bokk yoo xam ne mën nañ leen ko jox ñu ubbi ko nit ñi nekk ci, ndax am na kër yoo xam ne duñu am ndox, duñ taa, duñ def dara, te loolu mënees na ko. Kon ñi dëkk ci dëkk bi itam, dëkk bi moom xam naa ku yor sa alal kenn du la di bul luyee kër, ndax ku ne yaa moom sa alal sëñ bi, waaye ku ko mënoon dëgg-dëgg sax da nga koy joxe te doo ko luyee. Ku ko mënul itam nag boo ko mënee able ci màggal nga able ko. Loolu mooy li tax Touba moom li ma fi may waxee loolu yaakaar nañ ko mën a dégg, dañ ko dégg. Waaye nag nit ku yor àllam moom lu ko neex sañ na ko caa def, waaye Touba moom li fi gën a yaatu moom mooy kër goo xam ne day mat na 100 million wala nangam ñu able ko, nga xam ne kooku da koy able lan day xool la ko Yàlla jagleel ci biir Touba ba mu mën a egg foofu. Loolu day am ba keroog mu cay am soxla. Loolu yëpp nag li ma ci jublu mooy màggal gi dafa am loo xam ni da koo laaj te.
Te nit ñi dañ ko dul bàyyi xel, loolu rek laa ci jublu. Waaw, kon daal loolu mooy li nga xam ni bëggoon nañ ko ci dolli. Mu ñëw nag ci benn poñ bu mënta ñàkk, mooy commerçant yi dëkk Touba. Li wacci llaahi taala, ngir jëm Sëriñ Touba, waxuma ñëpp de, ña koy def laa wax. Spéculation bu mu am, denc marchandise bu màggal bi ñëw ngir mu cher, wala ngay jaayee nit ñi loo xam ne wér na ni lii kii dina ko jënd, boo ko jaayee woon junne dina ko jënd, nga jaay ko ko, wallahi alazim du barkeel, barke alquranu karim du barkeel. Bu la neexee nag gëm moom, mën ngaa toog fi déglu li te weddi moom, bu man dérangé wu ma, waaye li la wér mooy non seulement du barkeel, waaye bàkkaar mën na ca am. Kon yaakaar naa ne commerçant bi bii jaay li mu mën a def ci màggal gi, ginnaaw la muy def ci këram ak na muy bokk ci màggal gi, ñëpp di ko ci di bokke, la nga xam ne ci lay yëngu mu liggéeyal ci Sëñ Tuubaa itam, mooy prix ba mu ko war a jaayee mu jaayee ko ko, bu ko mënee yombal sax mu yombal ko. Te loolu ñi gëm Sëñ Tuubaa te xam ko te wóolu ko te doyloo ko te di commerçant am na ci dëkk bi, am na ci ñoo xam ne ma wax. Kon nag yii nit ñi soxla di ko jëfandikoo ci màggal gi, rawatina li nga xam moo jëm ci lu ñuy jëfandikoo, jëm ci lu ñuy lekk ka naan, yooyu ñu fas yéene teg ko ci prix bi ñu ko war a teg. Ak it lépp loo xam ne waruñu koo jaay, jërte nëbb di jaay, ndax bu ci loxo tegee wala bët tegee ci moom leneen la cay dugg. Waaye nag jëmmi nit ki mën na ko fàggul boppam balaa gis kenn di ko wax naan ko bàyyi lii wala bul jaay lii, ndax loolu sax war ku ne war nga rus Sëñ Tuubaa ci loolu. Loolu daal bëggoon nañ ko wax, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Li may jeexale foofu ci ñi dëkk dëkk bi waxoon naa ko, waaye dinaa leen wax loo xam ne maanaam nit ñi da gis ko tabax kër goo xam ne day cher lool, nga gis ko ca kaw mu mbaar ca mbaar mu gàtt. Tuubaa dañoo mën a nuróole loolu, dañoo tàmm nuróole mbaar yu gàtt yooyu itam ak jamono ji fi mu toll, yëkkati ko tuuti. Ku defar kër 30 millions wala 50 millions kay wala 20 millions sax, mbaar mi wax dëgg Yàlla yëkkati di leen ko yëkkati tuuti. Boo gisee mbaar yi day niñ koy gàttale daal, loolu dañ koy toppandoo toppandoonte ba nuróolante nuróolante ba tàmm nuróole ba mbaar moom wax dëgg Yàlla siggi moo ci gën nag, mu siggi siggi siggi, waaye niñ tàmmee loolu daal xaw naa doy war. Ginnaaw loolu itam ganaleeg VIP amul fii, amul VIP, ñëpp VIP lañ, ñëpp VIP Sëñ Tuubaa. Bu fekkee ne baat bi nangu nañ ko jëfandikoo sax laay wax. Waaw, mooy lan? Jël ay nit ci biir kër gi defal leen loo xam ne doo ko defal ñeneen ci wàllu ganale. Ku ne nag maqaam moom bu la Yàlla dox ak garat bu la Yàlla jox nañ la ko jox, loolu moom Yàllaay dogale noonu, moo def nit ñi noonu. Waaye nag jëmmi di am noo leen koy defalee ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ndeysaan am na ñoo xam ne léeg-léeg ci kër dañuy nekk ci kër dañuy mel ni ay jàmbur taxaw dar seen gémmiñ nit ñi ndeysaan, ndax la leen romb ci bool ak bool yi duñ waaye bool xeeti bool ya yi leen romb moom. Loolu nag bu mënta ñàkk sax yóbbu leen foo xam ne ñoom kenn du ko gis, nga jox leen ko fa. Waaye fekk ñoo xam ne ndeysaan ñi ngi toog nga romb leen ak xeeti bool ak xeeti fruits ak xeeti nangam, ay sama gan ñee kat moom dañoo fii lañ jóge nangam nag. Loolu mooy lan? Gan ñi ak ñi nga romb ñoo yem benn lañ sëñ bi, li nga tegal ñee tegal ko ñii, fexeel ba ñëpp yem. Sëñ Tuubaa loolu la bëgg, bernde gi daa war a mat te yem te ñëpp bokk foofu sax bokk. Waaye tey jii loolu ko daal di koy def day daal di indi lu mel ni ségrégation wala maanaam benn séparation boo xam ni du wundu màggal gi daal, du wundu màggal gi. Te kuy bernde rek di teralaate bani aadama lañ la wax, waxuñu la diw yow la diw VIP déedéet, bani aadama. Kon yaakaar naa ne bu fekkee ne dem nag ba nga xam ne day gan ñaanaa ñëpp yemuñu, waaye nag bu fekkee ne am na loo xam mënut a ñàkk it am na façon boo koy defee, mais ñi ci des dañu am na nuñ koy wone ba nga xam ne ñi ñu ko yóbbulul dañuy yëg ni ñii day metti daal. Yaakaar naa ni fii ñëpp war a dégg li ma wax, xam li ma wax itam, loolu leer nañ. Kon daal yaakaar naa ni loolu lañ ci bëggoon a dellu si waat incha allah rabbi. Lii muy yóbbalub tey bi ci màggal gi di waajal màggal. Màggal nag ni ma leen ko waxee léegi rek, tey jii bu ñuy tabaski kenn du bu desee 10 fan wala nangam, kenn du bis bu nekk nga rey ginaar naan damay waajal tabaski. Waaw, bu desee tabaski 5 fan nga ne ah bis bu ne dañuy lekk ginaar ndax tabaski ginnaaw, déedéet. Sëriñ Tuubaa nag lii mu digle man yéene koo jariñoo ak ñëpp jariñoo ko donc ngay tax may def lii may def. Ma uridu illa islah wa ma tawfiqi illa billah. Noo ngi bal wax ñëpp di bal wax ñëpp, wasalaamu ala man ittaba al huda. Tey jii nag xam ngeen ni li tax mbir mi ñu aj ko mooy déclaration Serigne Mountakha mooy am 9 heures, te tey waa sàq mi dañ maa wax ni ma dañoo chargé lool. Ginnaaw bi ñu ñëwee ba jël li nga xam ne wax naa ko ba noppi, fa ñu nekk ñoom ci liggéey bi di ko def, dañ ma xamal ni ma maanaam tey jii moom ndax direct ñi ngi ndokkeel itam ak di félicité di ndokkeel di leen ñaanal di am mbégteem xool ak di leen ñaanal mooy Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos. Ñoo ngi am mbégte lool ci ñoom ni ñu koy defee ci ñëpp, di leen ñaanal ñaanu xol itam Yàlla taxaw leen, di am mbégte lool ci seen taxawaay bi ni ñu ko defee woon ci ñeneen ñi des tam. Mu Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos seen ziyaare bii ñu doon def tey, Yàlla nañ ci dajee ngërëmul sëriñ bi ñu doon ko def tey ci kën Cheikh Mouhamadou Mountakha. Kon tey loolu moo tax yóbbul bi 9 heures déclaration Serigne Mountakha la. Te xam ngeen ne am na silkul jawahir, moom dañ ko xëcc tey 8 heures, moom itam mooy njàngaleem Serigne Touba moom ci téere bi. Te li ci des lépp ab direct la woon. Hizbut Tarqiyyah Darou Khoudoss waa Sàqma nee nañ dañ ko doon jël direct ci suba ba léegi, daanaka noppaluwuñ ci loolu. Loolu mooy tax nag bii tey mu xaw a guddee. Bu subaa rek incha allahu rabbi waxtaan wi nga xam ni moom la ñuy def te mu jëm ci Serigne Touba ak jaamu Yàlla jaare ko ci ñaan. Man nag ma tàmbali man sama wax ci loolu, li nga xam ne sama ay dikk na suba bu soob Yàlla incha allahu rabbi bu 10 heures 11 heures jotee di ngeen mën a déglu waxtaan wi nga xam ne def nañ ko ci Serigne Touba ak jaamu Yàlla jaare ko ci ñaan, te ñu indi ko ci ay xasida yu bare bare, indi ci ay leeral. Wasalaamu ala man ittaba al huda. Jërë ngeen jëf, di sant Serigne Cheikh Sarr ñi nga xam ñoo nekk ñoom lañ dénk liggéey bi, ak Serigne Cheikh Loum ak Serigne Omar, ñoom ñëpp rek bàyyiwuñ kenn. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.